La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak nekkam fi te wéral ko. Di sëriñ bi di jottali ay nuyoo mu jëm ci mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, waaye di ci jiital nag sëriñam bu baax bi di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu am yépp ngir liggéeyal ko maamam ju baax ja ak waajuram ya ak magam ya ko jiitu, suñ borom kàttanal ko ba mu defe ko nu kawe njortam te mu ànd ko ak taalibe yépp rek. Noonu la sëriñ bi jottaleet ab nuyoo ak i cant mu jëm ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, fu nu mën a nekk rek sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen te wéral leen ba liggéey bi nga xam ne moom la ñu taawu suñ borom dimbal leen ba nu àggale ko fan ko bëgg a àggale. Di jottaleet ay cant ak i ngërëm ñu jëm ci mboolem njaboot gi nga xam ne mooy njabootum boppam gi mu ànd ak ñoom liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi, muy ñi nga xam ne ñoom la jaboote, muy njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp. Su ma waxee jaboot gi nag, taalibe yi ci lañ bokk, rakk yi ci lañ bokk, doom yi ci lañ bokk, ñoom ñëpp mu leen di sant ni mu ko waxee démb rek ci déclaration bi ñu defoon, wax ne mi ngi sant njaboot gi ci li nu weesu lépp ak fii nu toll. Te noonu la amee yaakaar it ci lii nu dëgmal, ndax xam na ni ñun ñëpp maase nañ xam li nu fi indi te bàyyi nu fi, muy liggéeyal sëriñ bi rek, déglu ndigali sëriñ bi waxtu wu rotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi diglee. Sëriñ bi nag foofee rek la ne, moo taxit waxtu wu ne mi ngi sàmmonteeg loolee. Ab jataayam mooy taataan ndigalu sëriñ bi rek, waxtu wu ndigal li rotee mu jëfe ko. Ndigal loolu yi nag dafa mel ne moo waral sunu jataay bii, wala bokk na ci lu waral sunu jataay bii, ndax bu ngeen gisee jëmm yi ñu teew ñu toogal, nga xam ne ndigal dafa bàyyikoo ci sëriñ bi di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñ Cheikh Ibra Fall, jëm ci mbooloo moo xam ne mii mbooloo mu joxe bopp, joxe seen bopp lañ jox seen bopp sëriñ bi te desaluñ ci dara, muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Te sëriñ Omar Seck mi ma dendal di jëwriñ ja jiite ko, ànd koog murit yi nga xam ne nangu nañ, ñoom ñëpp nangu nañ, maase nañ nangu, àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo ci ndigal yi nga xam ne mu ngi jógee kër Cheikh Ibra Fall di tàbbi ci murit yi. Sëriñ Omar nag jot ndigal ci sëriñ Amdi Fall ngir kër gee nga xam ne mooy këru Cees ga mu yeesal ko. Sëriñ bi woolu ko fii ba mu ñëw, xamal ko ne ko kër Cees, kër gee nga xam muy kër Cheikh Ibra Fall ga sa Cees, dafa bokk ci bërëb bi Cheikh Ibra Fall yi, te it am na mel na melokaan woo xam ne wii aaje woon na daal ñu taxaw ko yeesal ko.
Jëwriñ Omar Seck di alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo digal Omar Seck.
Nee na moo digal Omar Seck.
Ngir liggéey ba ca Thiès.
Ngir liggéey ba ca Thiès.
Mu dem.
Nee na mu dem ca.
Liggéeyu.
Liggéeyu ko.
Maa ngi leen di
Nee na sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant.
Yéen ñëpp na ngeen ko dégg.
Nee na mbooloo mépp nag, àddina bépp nañ déggandoo xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Omar Seck, sëriñ bi joxaat na ko ndigal mu dellu Thiès yeesal kër ga ba mel ni mu war a mel. Jox na ko ci ndigal, na ko taalibe bi yëpp dégg biir réew mi ak bitim réew. Ndigal la loo xam ne sëriñ baa ngi nii toog moo ko yeesal ci sëñ Omar Seck mi nga xam ne mooy alali Cheikh Ibrahima Fall. Na ci ñëpp nag tab bi def ci seen jëf ak seenu ñaq. Jërëjëf.
Ndigal loolu yi nag la sëriñ Omar mii jotoon ci sëriñ bi. Sëriñ bi waxoon nu ne nañ ko yaatal nag, murit yëpp xam ko, yëg ko, xam ni sëriñ Amdi Fall jox na ndigal sëriñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dem Thiès nag. Lu dale si bi ndigal li rotee rek ñu daal di dem Thiès saytu kër ga, lépp lu fa war a am ñu def ko fa ngir waajale ko ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi di jot te ñu war di ko taxawoo foofee sa bërëb boobee. Ak it fexe ba bërëb ba mel noo xam ne ku fa dikk di nga xam ne lii yelloo naag bërëb bu Cheikh Ibra Fall jaar ba liggéeyal fa sëñ Tuubaa liggéey bu mag a mag a mag, Ndax taarix bi sëñ Mamour Ndaw mi dana si dellu si, muy bërëb la bu am taarix boo xam ne bi Cheikh Fall am na fa ab diir boo xam ne bi liggéey na fa liggéey bu am solo, liggéeyat ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon sëriñ Omar moog ñi mu àndal, sëriñ bi dafa jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si ñoom ñëpp, ndax taxawaay yii kat ba sëriñ bi toogee jataayub Cheikh Fall ba nëga ni waxtu bu geesoo gis na leen si wetam. Li dale sa màggal ga jaar si gàmmu ga, nga xam ne njëkkoon nañ leen faa yebal, ñu demoon fa defar ko ba mu mel nee mu mel, nga xam ne sëriñ bi loolaa waral mu mënoon faa dem man faa gàmmoo gannaaw bi mu jotee ndigal sëñ Muntaxa. Ba mu jógee sa gàmmu ga ñëw fii si delluwaat si liggéeyub sëñ Tuubaa bii ba fii ñu ba lii nu mujj a taxaw muy tabaski yii, nga xam ni liggéeyub alali maam Cheikh Fall kenn ku ne teg na sa bët, xam ne sëriñ bi sant na leen gërëm na leen ba tey mbooleem jëf yi fi jaar yépp rek daje naag bëgguk sëriñ bi, ba sëñ bi jottali ay kàddu yu ngërëm ak kàddu yu cant mu jëm si ñoom ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu di ko taxawu. Moo tax nag ndigal lii bi mu tàbbee si ñoom it ñu daal di taxaw temm nag si daal koy def si yitte nag ak farlu. Sëriñ bi nag wax ni nan ko yaatal nag ba ñëpp xam ne nag ndigal a ngi nii loo xam ne képp ku si tàbbi tàbbi nga si ndigal loo xam ne kër Cheikh Fall la jóge jëm si murit yi, te loolee defaluñ ko kenn ku dul sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax lépp lu kër Cheikh Fall di faggu rek sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko faggu. Kon nag murit yëpp xam ni sëriñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall jot nañ ndigal si jëwriñu Cheikh Fall ji ngir dem Thiès, kër googee di kër Cheikh Fall ga ñu taxawu ko defar ko ba mu mel na mu war a mel, mooy bâtiment ba fa nekk ak la war a am sa biir ak lépp rek, ba xam ni sëriñ bi ku fa dem da nga xam ni fii daal méngoo na ak bërëb boo xamante ni bi bërëbub Cheikh Ibra Fall lay doon. Sëriñ bi waxoon nu yaatal wala ñu leeralaat ci murit yi, ndax boo seetee jataay biir nii ñu toogee sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi ngi nii toog ci wetu sëriñ Omar Seck, ñu ñëwoon fii fi sëriñ bi nag, nga xam ni kenn ku si nekk amoon nga ndigal loo xam ne da nga ko daa def di ko jëf ci sëriñ bi. Waaye gannaaw ba nga xam ne bi am nañu taw féexut, xam ne sëriñ bi li mu bëgg mooy ñi bokk pas-pas bokk bëgg àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. Ci biir pas-pas boobee nag la ñoom ñii ñu amee taw féexuk nag liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Mamour daa taxawu, te waxtu wu ne ñu doon ko seereel sëriñ bi, muy ñi mu ko àndaloon ñu koy jëf di ko indi ci koor geek ci tabaski yeeg yi ko jiitu yépp. Ñu jël liggéey boobee nag boole ko nag mu fekk si nag liggéey bi sëriñ Omar Seck mii, ñu àndandoo nag liggéey bi muy benn. Kon nga xam ne murid yi fu nu mën a nekk ñu xam ne sëriñ Mamour Ndaw mbo ñii mu àndaloon liggéey Cheikh Fall bii nga xam ne moom la doon taxawu di ko indi di ko joyal si ki fi nekkal Cheikh Fall, moom am na ndigalul liggéey boobee mu ñëw tabbi si biir liggéey alali maam Cheikh Fall, ñu àndandoo liggéey bi. Su ko defee li si sëriñ bi jublu moom moo ko xam, waaye ñun si suñu xel dañuy jàpp ni ndimbal ak yërmande rek, bëgg mu gën a yaatu, bëgg mu gën a jàppandi, bëgg mu gën a aw aw yoon, loole rek la si la sëriñ bi jublu. Te it ñun gannaaw ngërëmul sëñ bi la ñuy teewlu, ndigal li rek la ñuy déglu, kon fu ndigal li rote day daal doon waajib si ñun ñu daal di tàbbi sa loolee. Kon murid yi ñu xam ne seen liggéey bi daa jaar ci sëriñ Mamour Ndaw mu koy indil sëriñ bi, sëñ bi dafa noo defal tawféex, wax ni ñaari mbooloo wala ñaari kuréel yooyu dajale na ko, muy alali Cheikh Fall ji sëñ Omar jiite ak sëriñ Mamour Ndaw ñii mu àndaloon liggéey boobu. Su ko defee ñu tënku ci benn baat, àndandoo di jotandoo ndigal, àndandoo di ko jëfeendoo. Loolee la sëriñ bi digle. Ñuy sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, di ñaan ci doolee sëñ Tuubaa Cheikh Fall ndigal li nga xam ne moom leen sëriñ bi jox, yàlla na ngeen ko matale ba mel na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, te ñu teewluwaat yeneen ndigal rek, ndax loolu rek mooy seenu bëgg. Ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi santaat bu baax a baax di ziar sunu yaakaar sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Modou Fall Mbend, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Di santaat bu baax a baax sëriñ Daam ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati ci ndigalul sëriñ bi. Santaat bu baax a baax itam waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwrin sëriñ Omar Seck général ak soxna Diagne Cissé ak mbooleem murit yi nga xam ne ñoom lañ ànd liggéey bi yépp. Kon nag murit ndigal te ndigal jëfe, kon ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ndigal jóg na. Te ni ko sunu baay bu baax ba baay Moustapha Seck di waxee mooy bu ndigal jógee njariñ jóg na. Ndigal li nag mooy Cees. Cees gi nga ñu sëriñ bi joxañ nag, ñu fàttaliku rek ci taarix ne keroog ba sëriñ Modou Fall Mbenda ganee jamono di wayjuru sëriñ bii toog muy sëriñ Amdi Fall, tey di maam Cheikh Ibrahima Fall, ci 1904 ca Tassinère, sëriñ Mbacke Fall Xari Diop gane jamono.
1904 mag ñi wax nañ ca Ndànd, at moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñëw tuxu si Thiès. Waaye li jiitu loolu itam nag, bàyyi ko na Gànjool ba tey moom Cheikh Ibra ñëw Thiès. Booba muritam bu mag ba ñuy wax Cheikh Babacar Lo te jébbalu woon ci moom ci 1892 wala 1891, def ak Cheikh Ibra Fall at ca Gànjool, maam Cheikh toxal ko Thiès, mu ñëw dëkk si Thiès, dal ak maam Ahmadou Barro Njëgeñ ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra bàyyi ko na Gànjool ba tey ñëw fekk si Cheikh Babacar Lo, gane si ko fa, te boobu Cheikh Ibra amagul kër Thiès. Mag ñi wax nañ ne ci at yu mujj yi mu fa mujj la ko naa sëñ Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko ganaaruk jaboot kat fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam, ne ko wutal ma fi kër ndax Thiès kat barab la. Daal di wax na Touba dëkk la, doom njaarim wanag la, waaye Thiès laa di mooy sama pekk. Baye Mudu Mbay Isaa ree na ko Fall luy pekk? Cheikh Ibra na ko xanaa ruq boo am sa biir néeg da ca def dund ba nga gën a fonk, na ko Thiès laay fara góor, fa lay follee góor. Daal di commencé nag Cheikh Ibra Fall nag daal di jox mag ñi ndigal ngir ñu sanc Thiès. Mag ñi wax nañ ne Cheikh Ibra génn alal ci boppam, muy gaalu xaalis, jox ko ku ñu wax Baye Ibrahima Kan mi wajuru Baye Cheikh Kan, na ko nañ ma fa sàkkal kër, nañ ma fa jëndal kër. Wax nañ na sax li mag ñi nettali, nee nañ Cheikh Ibra lam bëggoon mooy lépp li wër Madina Fall lépp Cheikh Ibra ëmbaale ko, ndax bi njëkkee jënd dikk delloo si waat xaalis bi, Cheikh Ibra Fall daf leen dem leen dolli, ñu ñëwaat jëndaat pénc mi, muy ñaari titre foncier, muy kër gi ak pénc mi. Ñu dikkaat, Cheikh Ibra Fall naa da ngeen ko soxla ji ëllëg, daan na yëngu gaa nga ca xël ga. Ñu dëkk Thiès xam nañ xël ga, na Cheikh Ibra da ko bëggoon a ëmbaale. Moo tax lépp lu Cheikh Ibra waxoon nag, mag ñi lañ ma daa nettali na Cheikh Ibra ko daa wax, daa feeñ ci jotaayub sëñ Amdi Fall mii moom sëñ Modou Fall Mbenda. Loolu moo waxoon ne am na lu sëñ Modou Mbenda ñaanoon boromam te ci sama jëmm ji la feeñ. Waaye bëri na lu ñu Cheikh Ibra dénkoon loo xam ne feeñ na ci jotaayub sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ndax kat tey Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Fall moo yable Thiès ngir ñu yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne Cheikh Ibra fa dëkkoon ba pare ay doomam ganee fa jamono. Cheikh Ibra Fall taxaw wax ne sama jaaro aqiiqa nag daf ma fay réer te danaa ko for. Loolu ab junj la. Kon nag murit yi nañ bàyyi xel ne ndigal jóg na. Fan la jóg? Mooy fa dëkk ba Cheikh Ibra Fall waxoon ne ndaw lu bëgg a tënjël sax, Cheikh Ibra ne da ngay dëkk Thiès. Cheikh Ibra ko wax de, ne ndaw lu bëgg a tënjël ne dëkkal Thiès, na hee hee a biddiw bisimilaay jàmm, biddiw Thiès dañoo bëri yërmande, naa Thiès neex nañoo jëflante doom, neex nañoo faylante bor, neex nañoo leblante bor. Loolu général Amar Seck mi xam na ci dara. Kon nag Thiès la sëriñ bi yable. Kon nañ jóg fakku lépp lu ñu am ñu def ko ci kër googu nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall la fa dëkk. 1904 la toxu si sanc ko dëkk fa ba 1908, am ñu ne 1909 doomam ju baax ji ñuy wax sëñ Abdou Sakkour Fall, mag ñi nee nañ moo fa njëkk a ganee jamono. Néeg yaay Debbo Sarr, booy dugg ci kër gi, kàdd gi ci sa ndijoor sa càmmooñ, nee nañ mooy doon néeg yaay Debbo Sarr, fa la sëñ Abdou Sakkour ganee jamono. Mag ñu baree baree bari fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo ci moom. Mën naa cee tudd sax ñu bari ñoo xam ne tey Thiès la leen Cheikh Ibra dëloon wala seenu njaboot a nga Thiès, fa la leen Cheikh Ibra Fall takkale garat. Cheikh Babacar Lo Gànjool la jébbaloo, waaye Thiès la mujj fi Cheikh Ibra, tey fa lañ ko denc. Loo yéen pencum leen ñëpp xam nañ leen. Baye Baba Ngom ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra Fall ci Thiès la bokk, ci xëy na donte na ci mujjug Cheikh Ibra Thiès. Baye mu Sekk Sarsang Thiès la ko maam Cheikh Ibrahima Fall féetale. Maam Matala Mbay ci mag ñi dëkk Thiès ca la bokk. Baye Ibra Cuun Samba Naar foofu la dëkk. Sëñ Ablaye Yaxiin murit ga ñëpp xam nañ diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, Thiès la dëkk. Ba ci lu wër tundu Thiès muy tundu jandeer rek, nootu guy jama, sëñ Ibrahima Wàdd nooto, Baye Cheikh Wàdd Ndiaye, Cheikh Mor Ndiaye Sala noota, sëñ Mor Ndiaye Sala, sëñ Mor Dia Njar tundu jandeer, fa fépp ci mag ñi nga xam ni daanañ bàyyi ko la sëñ Moussa Ka wax ne leeram gi sar ba agsi Thiès, ku ñëw muy duy la ba nga fees, lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga booba fa ngay mexe. Kon góor yàlla yi Cheikh Ibra Fall defar Thiès bëri nañ lool. Thiès barab la boo xam ne Cheikh Ibra Fall waxoon na waa sawu jant laa fay gàttandu si. Loolu moo waral tey jii ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di woote gàmmu Thiès, tàmbale ko ci maam Cheikh ma fa daa gàmmoo, Cheikh Moudou Moussa Fall daan fa gàmmoo, ba ci ñu fi mujj di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ko ci Serigne Modou Aminta mi njëkk a wuutu ci sët yi toog fi jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk nañ ko fa ba tey. Serigne Cheikh Fall jëmm fekk nañ ko fa ba tey. Tey sëñ am dim sëñ Modou Fall Mbenn ne fi, yàlla na yàgg ci jotaay bi ñu di gàmmoo Thiès, taxaw nag temm ngir ñu yeesal Thiès, waaye liggéeyal fa maam Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne day méngoog Kër gi nga xamante ni bi tey jii Cheikh Ibra Fall moo ko sancaloon boppam ci Madina Fall googu nga xam ne penc mi ak kër gi yëpp ca liggéey bañ mujj a liggéey mooy miir ba la ko waroon, sëñ Abdou Sakkoor Fall ak ke ko defoon ca la mag ñi nettali wax ne itam ne foofu ci penc mi dañ ko dëkke woon, waaye sëñ Abdou Sakkoor moo yaatalaat penc mi, delloowaat Cheikh Ibra alalam. Tey jii sëñ Amdim sëñ Modou Fall Mbende di Cheikh Ibra Fall tey moo jox ndigal alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu delloowaat Thiès, yeesal ko ba mu mel na mu war a mel, ndax na ko ay magam daa defee, ay wajuram daan ko defee, loolu la fas yéene de saxal ko di ko fa defee, muy gàmmu gi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall la na ko fa woote. Kon nag murit, ndigal ndigal jëfe nañ ca jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.